La ñu bokk ñu daal di ciy siéger. Ñoom magistrat yi, ñoom ci seen bopp, ñoom ñoo dem ba amaat conflit, daal di ne du ñenn ñoo xamante ne nii ay civil lañu ñëw di siéger ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Léegi nag, pour ñu bañ loolu, il faut que nga nangu. Gis nga, nit doone da ngay nekk un nihiliste. Nihiliste mooy képp koo xamante ni faruma ak moom, lu mu def baaxul. Non, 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 non. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxoon naa ko fi, dinaa ko waxaat, génn ci Conseil supérieur de la magistrature taxul li nga xamante ne nii moom moo di magistrature bi bëgg a jëf li nga xamante ne nii bëgg na kaa jëf. Gis nga, jubadi ci nit lay nekk, mbubb mu muy sol la ne du ko summi. Conseil supérieur de la magistrature, su fekkente ni dañaa bëgg am justice boo xamante ne nii justice bu indépendante la, justice bu moom boppam la, li nga xamante ne nii moom moo di proposition juge tamit, il faut que ñu tenir ko en considération. Koo xamante ne nii doo juge, amuloo droit siéger ci Conseil supérieur de la magistrature. Yoon lim ko may mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne nii moom moo di ministre de la Justice. Reste à voir nag ba xam ñii li ñu bëgg loolu dinañ ci tomber d'accord am déet. Waaye bu ñu fàtte benn yoon muy Union des magistrats du Sénégal di UMS, ñoom seen bëgg-bëgg la ñu daal di yëkkati, ñoom tamit daal di koy teg. Bu ñu sañoon, biir Conseil supérieur de la magistrature, ku nekkul ab magistrat, nekkuloo ab juge, doo siéger ci li nga xamante ne moom moo di Conseil supérieur de la magistrature. Donc Biliya, man li ma waxoon lay waxaat: gisuma intérêt à ce que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy génn biir Conseil supérieur de la magistrature. Dafa war a des, ne serait-ce que pour mu sànni ci un coup d'œil ci lépp loo xamante ni tey moo ngi am ci justice, lépp loo xamante ni mu ngi am ci wàllu magistrature, moom mu teel a nekk au parfum, xam li nga xamante ni tey jii nii moom mooy xew ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Su boobaa li ñuy tiit dootul am, muy république des juges, dañu koy ñàkk. Mais su boobaa tamit juges yi ak magistrats yi, li ñu bëgg dañ leen koy dindil, muy képp koo xamante ne bokkuloo ci corporation bi, fare société civile, ñu daal di la ciy génnee. Kon donc Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li magistrat yi wax na des ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Bu ko defee, lii nga xamante ne waa UMS ñu ngi koy réclamer, dinañ am justice boo xamante ne justice bu indépendante la, te duñu am république des juges.
Abdou, kàddu yi l'ex juge mi Ibrahima Amadou Deme daal di yëkkati, daal dinay xamal tamit moom ne jàpp na ni daal, lu ma ko mën a tuddee sax ci wolof, nee na après les assises de la justice n'a malheureusement pas tenu ses promesses de rupture vertueuse, déclaré juge Deme. Moom daal xam na ni daal lañ tënkoon ci assises ya, dafa mel ni promesse yooyu noonu daal duñu siy tënku.
Waaw, ñu koy jaajëfal. Bu ci assises ya rek. Global ndax da koy globalise la waa Pastef waxoon lépp, defuñu ci dara. Booboo gën a gaaw. Boo ne boo yemee ci assises ya, day mel ne lii lu bees la. Du lu bees ci maanaam wax wax génnaat ca, du lu bees ci Pastef. Ku leen di bëgg ci loolu nga leen di bëgg, ku leen di bañ ci loolu nga leen di bañ, kuy ànd ak ñoom ci loolu ngay ànd ak ñoom, ku leen di ŋàññ ci loolu ngay ŋàññ. Waaye Bassirou Diomaye Faye, la ma ko waxoon rek, surga surga lu mu sañe di sañe di sañ suur naa laa wax. Yow yaa ne woon conseil bii du ma ci dugg, soo ñëwee bu ci dugg. Su ñu demee ba gis ne am nañ république des juges, juges yaa ngi def naka sudul noonu, boobaa ñu def référendum wala ñu dem assemblée ñu dindi loolu, ñu xam ne yow am nga dëgg. Mais pour le moment Bassirou Diomaye Faye moom mbir mi munu koo layal, moom munu koo layal. Te nag man ba tey dégguma benn juge bu manifesté wu ne Bassirou Diomaye Faye na toog. Ma xam ko, man xamaguma ko de, du waxuma nag amut. Ndax bis bu ma xamee juge bu ko wax, dinaa jam juge ba baaraamu tuuma, ndax dinaa ne ko yow kilifa gu mel toll ne yow, say mbir ñu bàyyee la ko, mënoo ko doxal sa bopp. Te waa impôt domaine, seen syndicat boobu mënal doxal seen bopp fi seen fonds commun. Vraiment kon xoolaat la jot na. Juge yi ma gis, bu ñu leen bàyyee rek, Bassirou Diomaye Faye yëlëbu ba set, procureur indépendant, conseil bii di nommer juge yi, di leen yóbbu, di leen affecté, di def lépp. Maa la may fii balaa 3 ans ñu ne yéex nañoo am lii. Te bis bu ñu ko defoon référendum, ñu ne conseil bi na ci Diomaye génn, ma 80% des Sénégalais dañ naan waaw, na génn. Loolu moom maa ko wax. Te bu ko neexee na def référendum léegi, boole ko ci, ñépp a koy voté. Loolu moom jàpp naa ne Sénégalais bu bëgg lu baax da nga ciy ànd. Waaye nag discours ren yi changé na de. Yow kii Billy Boy, discours ren yi.
Yàlla doom bàyyi Billy Boy.
Non, affaire yi soppeeku na. Non, nit ku ñuul gaaw a soppeeku. Xoolal discours daaw yi, heure bii daaw, Conseil supérieur de la magistrature, Ousmane Sonko sax moo jiite woon mbir moomu de, naan wur da cee war a génn, président waru cee dugg. Xoolal rajo yeeg télé yi, ñëpp loolu lañ doon wax. Ñun ñëpp ñu ànd ci. Man ak Pastef benn point rek lañ d'accordoon ci àdduna, mooy conseil supérieur bi nañ ci na ci Exécutif bi na génne loxoom ci judiciaire bi. Te dañ ko daan ndeke man la ma àndoon ak ñoom sax, ñoom gëmuñu ko woon far. Ndeke man kese maa ko gëmoon. Point boobu laa mas a d'accord ak ñoom. Ñu ñëw ba egsi au pouvoir, aw ma man li ma gën a métti mooy Bassirou Diomaye Faye toog naa ñu non dugguma génnuma, mais tànk dana tàll baa mu banko. Lii lañ doon bañal Macky Sall, du ma ne wii, du ma ne non. Man nag ba ma déggee ne ña nga ma nga fa di seese, man la yaakaar tas. Kon juge dem li mu wax dëgg la, magistrat yi mën nañu régler seen problème. Wallaa la xasim bis bu ñu exécutif bi yëla bu woon ci judiciaire bi ba set, ñu doxal fii Binta kii Belia ak yow mi Billy Boy, barke Seydina Mohamed, réew mi léegi mu tegu ci yoon. Ndax amul militant bi saaga na naa laaj premier ministre, amatul Abdou Nguer tooñ na naa xool ñi koy topp. Déedéet, loolu dootul am ci réew mi. Xam nga lan mooy ama? Juge bi amul ministre bi dem na sàcc alalu réew mi, amul ministre bi nangam, déedéet. Loolu yëpp justice da koy mën a régler te kenn du ko xoj. Procureur amatul tëdd ba 5 heures du matin nga ne ko Ousmane Diagne woote, demal seetaan télé sàngam, am na ku fay nekk, déglu la mu wax, yónnee naa la vidéo bi, suba na nga ko jàpp. Yooyu yëpp du am. Néew man sax am na, waaye du am. Parce que loolu lan moo koy indi? Justice bi moo am indépendance, ni ko États-Unis amee, ni ko France amee, ni ko yeneen réew yi amee. Sénégal ñun loolu la, parce que suñ démocratie moo fa toll. Mais nag la ma doon wax rek ma jeexal foofu mooy réew muy dox, réew mu nekk ci yoon développement, réew muy avancé ba toll fii, amul koo koy jox ku dul waa Pastef. Bis bu ñuy delloo réew mi de fa Senghor yamoon lañ jëm. Recul bu gën a garaaw boobu nag du fi am. Foofu laa jeexale, fa Senghor yamoon fa ngeen jëmaat.
D'accord Abdou, leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal seen caali, di jaajëfal ñëpp ñu ngi doon suivre Teranga Matinale tey ci lundi bi. Di wax ci kanam tuuti docteur Cheikh Dieng dina amal conférence de presse di waxtaanee point yi lam jot a liggéey ca LONASE ak yenn question yu mu war a répondre journaliste ya fay teew. Di la jaajëfal bu baax a baax Bintalaay ci bokk bi ma bokkoon ak yow plateau di Teranga Matinale.
Di la jaajëfal bu baax a baax Biliya, le plaisir est partagé. Amoon mbégte ak kontante feggoo ak yow ci plateau matinal bi. Jaajëfal mboolem internet boo xamante ni mu ngi doon ñuy suivre, di leen jox rendez-vous 14h dinaa fi teew ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc Barma. Merci et au revoir.
Merci beaucoup Binta, merci Abdou, bég naa bokk ak yow plateau Teranga Matinale.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, Di gërëm mafia bi, gis naa seen taxawaay, wax dëgg Yàlla moom.
Tooñ yi may tooñ. Mafia.
Kontaan naa ci ñoom torop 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 torop, dégg naa ci ñoom torop, wax dëgg Yàlla. Di nuyu sutano Ameth Ndoye, ñoom tamit ñi ngi def liggéey bu am solo. Di gërëm opposition engagée ak yeneen plaque gaa yëpp ñu ngi ci mbir mi daal. Xam naa ne Bamba Cissé nag pelantam bi moom, pelantam bi nar naa yaatu de, parce que lii may gis nii moom du jur jàmm. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne